Man Kiné bëgguma si woon lii. Kiné bëgguma si woon lii de, bëgguma si woon lii, ay bëgguma si woon lii.
Ñaanal ko.
Maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana firdaws. Waaye Kiné bëgguma si woon lii mukk mukk, bëgguma si woon lii, laay bëgguma si woon lii.
Yëkkate xaaree ko aljana. Soxna si, ginnaaw loolu ñu ci bëri doon xamle ni dafa am ku mu doon liggéeyal. Bëggoon nañoo xam ndax place bi moo ko moom wala dafa am ku mu doon liggéeyal.
Man loolu xaw ma si lenn, fi mu doon liggéeyee man xaw ma si lenn.
Mosoon na am tout tànk?
Déedéet, déedéet.
Kii mu yóbbaale moo nekkoon taaw?
Ay, kii mu yóbbaale, kii mu yóbbaale, waaw, kii mu yóbbaale.
Est-ce que nekkul règlement de compte, ndax Kiné mosul am kenn koo xamante ni jote na ak moom?
Loolu yëpp gisuma ko si, dégguma ko fenn, dégguma fenn ñu ni Kiné jote naa kenn. Kiné ñëpp jàmm la am ak moom, musuma koo dégg fii, dara duma fi ump, waaye musuma koo dégg, musuma dégg mukk ñu ni Kiné dara jot na ko wala jote naa kenn. Jërëjëf.
Bërki démb lañ rey Géejawaay benn xale bu góor bu nekk bu doon dem di liggéey. Ah, lu ñu mën a dimbalee daal ci sécurité moo ñu gënal.
Ami internet Média Buzz TV Sénégal Média, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag mu am loo xamante ne rek lu metti la lu xew fii ci Sénégal. Ab xale bu jigéen bu wuyoo ci turu Kiné Gaye moom la ñu faat ci anam nag yu ñu ko faatee. Ñu xam le ni moom moomee sax dafa wan noonu lor, ëmboon rek bébé boo xamante ni ci 5 weer lay toll. Ginnaaw nag ci multiservice bi muy liggéeyee ca Pikine Rue 10, nekk ci booru école 5, foofee lañ ko faatee. Ñu ne nag ñi ko faat scooter la ñu yoroon, daal di dugg ci biir, daal di koy jam ba noppi, daal di koy faat, daal di yóbbu nag koppar nga xam ne moo nekkoon rek ci yooyu de boîte. Tax nag tey ñu ñëw fii ci Parcelles Assainies unité 1, daal di nag seet si ay mbokkam, ay waajuram, seet si yaayam rek ak papam. Ginnaaw bi ñu koy jaalee ci turu Média Buzz TV Sénégal Média, ñu daal di ñuy wax nag fee naka lañ ko yëgee ak tey lan mooy solution bi ngir rek faat yi ak agression yi mën a wàññeeku fii ci Sénégal. Kon Omar, danga may daal di topp, ñu daal di dugg ci biir, daal di wan nag ami internet yi ñuy seetaan li nga xam ne moom moo jot a xew jamono ji te ñëpp ci la ñuy àddu.
Kiné Gaye, papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñoom dong la. Papaam moo ma yar fii si kër gi ba mayee ma muur ma ma dem sëyi. Xale yi yëpp sama kanam la ñu juddoo. Kiné mii tey boot naa ko sama digg ginnaaw gi. Man awma lu dul xëy 7 heures, maa nga dëkk ba Kër Massar, falaay sëy. Ma xëy 7 heures si suba, sama mag bu góor bi ñëw taxaw sama fenêtre, fëgg ma, ne ma: "Ndey Seynabou, lan moo xew parcelle sama kër nijaay?" Ma ne ko: "Sama kër nijaay dara xewu fa, ndax lu fa mës a xew rek balaa ko kenn yëg sa man la ñuy wax, ndax dañuy naan maa fi yaroo, man maay féetewoo fii, waaye dara xewu fa." Mu ne ma: "Ankay." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Sa mag bi nekk Espagne, Mbaye Gueye, moo ma woo wax ma ne ma Kiné moom la ñu agressé, jam ko ba mu gaañu." Ma ne ko: "Fan? Xanaa dafa liggéeyi ji woon?" Mu ne ma: "Fa muy liggéeyi." Ma lii laa si am man.
Fu mu ma gis bàjjan la may wax, bëgg ma. Maa ngi koy ñaan fu mu jëm Yàlla na ko gënal fu mu jóge. Ñun nag comme suñuy doom dañoo ne ca foofu société ba di fa liggéey, ñun suñu fit dem na, parce que suñuy doom ñoo fay liggéey te dañuy guddee wàcc te foofu amul benn sécurité. Ñi ngi ñaan borom société bi na leen wutal ay gardiennage, ay agence, parce que ñun suñuy doom la ñuy am ñu fay liggéey te loolu wóoratul. Waaw, lii rek laa doon yóbbante.
Dama génn gàlle bi, dama génn si benn kër, sama benn kër xarit. Dama génn dox deux pas, dégg waa kër gi di yuux. Léegi si laa taxaw quoi, si laa ma taxaw. Après ma dégg gars yi di yuux, si laa jékki-jékki gis gars yi di génn. Léegi ma dem foofu noonu, ma dégg ñu wax fee boobu noonu. Mais affaire bi métti ma quoi, xam nga affaire dafa métti trop parce que Serigne Touba.
Peine de mort, ñëpp a ko d'accord. Parce que loolu peine de mort suñu borom a ko tëral. Ku rey nañ la rey, ku sàcc nañ la dagg sa loxo ba Màkka. Peine de mort borom bee ko njëkk a tëral. Waaw.